Maa ngi sant Yàlla mi ma may ma fekkee waat màggalu Tuuba, di ñaan itam Yàlla may nu nu yàgg ko fekkee lool. Di sant Yàlla it fekk fi sëñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Di ñaanaat itam Yàlla gën ko dolli wér, mu gën a taxaw ak màggal gi, di ko ànd itam ak réew mi ak jullit yëpp. Ci anam bii nga xam ne it màggal gi ñëw na ko, muy fekk mbas, nuy ñaan ci màggu màggal gi, ci darajey sëriñ bi, ci taxawaay yi mu taxawal boromam ba mu fayee ko bés bi, Yàlla na ci mbas mi doxee moom naa laax saay. Sunu ñëw tey nag day mën a fànn ñetti fànn. Ku gis Aliou Dia, gis nga Mbëlëxe. Ma ñëwal waa Mbëlëxe, ndax waa Mbëlëxe ku ne xam na seen diggante ak Touba, ndax Mbëlëxe moom boo ko tuddee tudd yang yang indi nga Jolof, te maam sëñ Touba léppam Jolof la, ndax maam Mor Anta Sali. Waaye bi nga xamee ne it sëriñ bu mag bi nekk na résidence fële ca Jolof, fu mu masa ne sunu maam Alaaji Daawuda Ja fekk na ko fa. Ba bi nga xamee ne dem na bay jógee sax foofu, ñu di ko yóbbu nag muy dem ca Gabon, fajar gi mu wooyee jullit yi ba ñu taxaw, ba mu jógee taxaw, dafa yëkkati loxoom ne: "Bu ma kenn di ma fekkeeti di wax ak man ci mbilu tariixa mbaa ngay wax waxu diine, lu ngeen soxla yem leen ci Daawuda Ja, xam na lépp te mooy sama bopp." Taxawaay yooyu sëñ Touba taxawoon nag, négul ba màggal gi am sax rek mu sowe diine ji, waaye ca yooyee jamono la sowe woon diine ji. Kon Jolof gépp ñu ngi ndokkeelaat sëñ Muntaxa, ànd koog moom, waaye di ñaanalaat maam sëñ Touba Yàlla yokk ay leeram, waaye di ñaan itam leer yooyu nga xam ne jaamu woon na ko, wàcce ko ci réew mi, lépp lu fiy lëndëm mbaa muy yàq, Yàlla na ci Yàlla dimbale. Di ñaanal képp ku ko mas a toogal fii nag ci Touba, ndax taxawaay yëpp rafet. Ñëw fi itam nag ci cadre li nga ko wax, force paysanne mi nga xam ne problème mu baykat yi la. Mbay nag ku ko tudd tudd yoonu murit, ndax sëñ Touba léppam da koo tegoon ci ñaq dundee. Waaye ñi mu fi béyi woon gannaaw it, bi mu fi jógee nu taxawal Touba, dañoo toj àll bi, gox boo dem fekk fa seedi tool.